Ba yéen a nga ca ginnaaw 100 fan yi mu def ci boobu réewum Sénégal, moom njiitu réew mi Diomaye Faye, bés bi la journée yebbi na 100 dëggam ci boobu réewum Sénégal gi lée ginnaaw jàkkaarloo ma taskatu xabaar yi nga xam ne def na 2 waxtu wax ci ponk yu bëri ci réewum Sénégal. Ndax yëlekaay groupe E-Media bi daal nee na moom président kay dekke na yaakaar dëgg ci réew mi, def ay digg yu tooy xepp saf saf ba noppi daal xàll yoon wu bëgg a jaarale réewum Sénégal gi lée. Yëglekaay groupe E-Media bi ne benn fan laata tam xarit gi, moom président kay séddale na cere gi ba noppi, ndaxte nee na premier ministre Ousmane Sonko art yi mu doon def jëm ci Assemblée nationale daal du ko defati, ndaxte nee na kon déclaration de politique générale bi lée dina ko def jàkkaarloo député yi ci Assemblée nationale. Waaye loolu mooy dëgg waay, ndaxte nee na waxtaan ba déggoo te dinañu jubbante ak joyante dëgg règlement intérieur daal bu Assemblée nationale. Lii bés bi le jour moom président kay wax na dëgg la lay wax nii ci relation ma Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal bi lée ginnaaw kàddu yi jib seen diggante, ndaxte ne moom président 10 at a ngi ma ngay xeex ngir Ousmane Sonko doon président bu Sénégal, te loolee tey la ci gën a xar tànk tubéyam la lay wax. Moom sëñ Bass nee na Ousmane Sonko kay na gën a teg gëtam ci fauteuil gi mu toog, bu mu ko dindi benn yoon. Moom kon ma rek ab sa daal yamu ca nag mooy jël ay xeer dëgg jur ko ci kaw Macky Sall. Te ginnaaw li nag moo tax ba APR yi tey ji daal dinañ gonte jàkkaarloo taskatu xabaar yi ngir leeral dëgg kàddu yi nga xam ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na ko teg ko ci kaw Macky Sall. Tribune yéene kaay ne Bougane Gueye Dany ma ngay suli Modou Diomaye yi, ndaxte ñi dal gëm sa bopp nee na Diomaye kay daa contradictoire, ndax day signaler gauche jàll droite, rax ci dooli gars yi xeex Macky Sall ci duru 12 at, ñoom ñëpp la fi ne ñux ne yàqwu naqari jël transhumant yi def leen ay ministre. Moom jiital gëm sa bopp de maa ngi woon njiitu réew mi Diomaye Faye ngir mu indi leeral dëgg ci kàddu Ousmane Sonko yi nga xam ne jëloon na ko te ko ci kaw procureur bu woon Serigne Bassirou Gueye, ba noppi leeral coowal 94 milliards yi ba ci 46 milliards yu jëndee ngànnaay ci réewum Sénégal. Moom njiital gëm sa bopp ne kenn warut a jëfandikoo lépp yi ngir noppiloo mbaa tëj këru taskatu xabaar yi ci Sénégal. Laas ne Bougane kay ma ngay woo opposition bu Sénégal ngir ñu booloo doon benn ngir samp cohabitation dëgg ci Assemblée nationale. Abdou Mbow ci L'Info ne ginnaaw jàkkaarloo ma taskatu xabaar yi kay moom président war na ni dëgg l'homme qu'il faut à la place qu'il faut daal amul ci bopp réewum Sénégal gi lee. Le Quotidien ne Bougane kay ma ngay artu Sénégalais yi, ndaxte nee na ko nee nañu waajal seen bopp, ndax lu tar saf sap la ñu dund ci nguurub Diomaye ak Sonko gi lee, ndax ñoom ñaari gaay yi dañoo tële mënuñu. Waaye déet waay, waaye déet waay. Aju mbergaan kanote ci L'évidence ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw jàkkaarloo ma taskatu xabaar yi firndeel na ni plan Sénégal émergent daal lu baax la, ndaxte ba tey ji ci lay doxal. Waaye tamit dëggal na ni président Macky Sall kon def na jaloore dëgg ci réew mi. Ganu Aïssata Ndiaye Fall ci bés bi le jour, ndax moom Ayib Daffé nee na lu jege 53 projet la ñu samp ak lu ëpp 100 décret yoo xam ne ñu ngi koy xaar ci bopp réewum Sénégal gi lee. GP Quotidien professeur Abdoulaye Bathily, Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko envoyé spécial am. Mooy actu ne lii nag est-ce que nekkul luy weddi dëgg Yacine Fall, jëwriñ gu ñu dénk wàllu bitim réew ci Sénégal? Yëgle kaay bi ne est-ce que lii sax du tax ba ñu am ñaari ministre affaires étrangères ci Sénégal? Yëgle kaay bi ne ginnaaw Yacine Fall jaar-jaaram ci Nations Unies ak parcours bu baax bile, est-ce que faluk professeur Abdoulaye Bathily bile day firndeel ni moom Yacine Fall li ñu ko dégg daal mënu koo doxal? Point actu ne ak lu mënti am, nga yëg nga ñàkk yëg, li daal waxoon na ko ginnaaw tekki ndomba tànk professeur Abdoulaye Bathily ci mission kuréelu mbootaay xeet yi di ONU. L'informateur ne liggéey bi ñu dakkaloon ci corniche bu Ndakaaru ba ci littoral bi, kilifa yi kon mesure bi ñu jëloon teggiwaat nañu lépp teg ci suuf. Yëgle kaay bi ne mesure bi kay 2 weer rek la duré woon ginnaaw bi ko askanu Sénégal gépp rafetloo woon. Lan moo tax ba kilifa yi daal dawtu ci ginnaaw moonu jaaxal. Bés wi la journée Mame Fama Gaye mooy léegi Miss Sénégal, ndax moo ko jël ci 2024 gi wuutu Fatou Lo mi ko jëloon daaw. Libération ne ginnaaw 2 milliards yi seey ne mër ci caisse de sécurité sociale, procureur daal ma ngay lëñ ba koppar yi nga xam ne daal ba tey ñu ngay laaj fan la jaar. L'Observateur ne tourisme bu Sénégal bi daal tànk yi mu jógte bu dakkul nag ci mbëkk mi bi la jëm, ndaxte tourisme bi ci sukuraat la nekk, ndax yoon wi mu jël daal baaxul déedéet. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne fréquentation bi ci Ndakaaru daaw wàññeeku baax a baax dem ba 70%, ca Mbuur nag toll na ci 80 jàpp 90%, lépp ci diirub 3 weer. Ndax yëgle kaay bi ne askan Sénégal ci boobu nag ñoo tiit ba noppi toog seen kër, ndax dañuy bañ ko leen topp. Topp leen ma ñu dem ci bés bi le jour fekk fa benn candidat ci baccalauréat bi le nga xam ne kon daa wasin ci ñaareelu tour yi. Waaye yëgle kaay groupe E-Media bi ne alhamdulilah, ndax xale bu jigéen bi am na doom ba noppi am bac teg ci, mais da ngay seet loolu rek.